Mam Baay Umsu Sumuusi, Mam Baay Rasuulu Xuusi, Mam Baay Taajul Xuusi, Baay mooy sabal masaani, Mam Baay ufritu fardan, Baay mooy dooxatu hardan, Mam Baay Rahman wa laasan, Baay mooy taaju tijaani, Mam Baay xawsul ibaadi, Baay mooy naful ibaadi, Mam Baay yaquutu haqi, Baay mooy ruuhul mahaani, ruuhul mahaani, Baay mooy ruuhul mahaani, yaakaaru jaami, Baay mooy yaakaaru jaami. Waayu Seex Xayri Baay la, waayu Cheikh Ousmane Mbow Baay la, Barahama Ñas, Barahama Ñas, Barahama di muy.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu fi tasarif al-awan min zawati thati tatara nahwa taha ma kafani thumma ali wa shihabin saramu wasla al-xawaani. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmaande Yàlla ci ay xalifaam, di ci jiital Maulana Cheikh Tidiane ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di ci teg ki nga xam ne mooy saahibul waxti di Maulana Cheikh Ibnul Xayr. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm suñu sëriñ ki nga xam ne moo ñu yar ci Yàlla, moo ñu yee ci Yàlla, muy Maulana Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla guddal aw fanam, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla may ko wér mu yàgg fi lool ci barki Maulana Cheikhul Xayri. Di gërëm mbooloo mi teew fii yëpp, nga xam ne ni ko Oustaz Ablaye waxee, ñi fi teew ñu bëri Maulana Cheikh Ousmane Mbow la ñuy xaar pour mu indi sërite bi nga xam ne moom la jëlee Dakar, mbokk yi fi teew yëpp. Kon duñ mën a guddal ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, waaye dañuy nuyu képp ku fi teew rek, ñu ngi lay nuyu di ko teg ci loxo suñu yaay, yaay booy sira, mu nuyu ñu mboolem ku fi jigéen, waaye teg ko ci loxo Oustaz Ablaye Soxna mu tagal ñu ko ci mboolem ku fi góor rek. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di sant Yàlla ci jotaay bii nga xam ne am na tey fii ci Passy, nga xam ne dañuy ubbee suñu waxtaan ci benn waxu Ibou Diouf boo xam ne dafa wax ne ñëpp a ngi sóobu, su la taxee sóobu nee na pay bi daf lay réer, mu ne ndoxum xorom manta faj mar.
Ñëpp ci dugg bu la taxee sóobu pay bi da lay réer, ndoxum xorom manta faj mar, gaa ñi barahama.
Ibrahima Diouf nee na ñëpp ci sóobu, kum tax a sóobu rek pay bi daf lay réer. Ñu war a teg wax ji nag, war koo jàngat, kenn ku nekk ci ñun mu war a jàngat lan moo tax Ibrahima Diouf ne ñëpp a ngi, ñëpp a ci sóobu, su la taxee sóobu pay bi daf lay réer. Tey di nga gis nit koo xam ne dafay dugg ci mbir te du gëstu mbir mi, lan mooy dalilam wala lan moo tax a jug mbir mii may dugg, lan moo ko tax a jug. Di nga gis koo xam ne dina wax ne man taalibe Baay laa, fekk ne papaam wala yaayam moo nekk taalibe Baay, moom mu judd gis papaam nekk taalibe Baay, mu ne man taalibe Baay laa, wala mu gis ay xaritam nekk ne man taalibe Baay laa, moom it mu jékki-jékki ne taalibe Baay laa, ngir xaritam lim dugg ci biir faydu bi, loolu moo tax mu dugg. Te fekk ne moom war na xool balaa muy dugg, maanaam su duggee ci kan la war a dem pour ñu reconnaître ne moom dugg na. Loolu dafa am solo. Moo tax Ibrahima Diouf ne ñëpp a ngi sóobu, bu mu la tax a sóobu yow, ndax soo ko defee rek li ngay ut doo ko am, li ngay ut doo ko am. Ndax mën nañ la jox ndoxum xorom, nan ngay xamee ne liñ la jox ni ndoxum xorom wala du ndoxum xorom? Mooy xam-xam moo la koy leeral. Te pourtant Maulana Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne innal majzubu xariq laa yaumu nnaasa li annahu fi maqaamil jami wal mahjubu an mahrifatullahi jaahilu li annahu fi maqaamil farq, laa yaumu nnaasa li annahu fi maqaamil farq, wala si yasihu an yahumu huwa saxsul misaal allati yutimu bi islah ahwaali xalqi diinan wa ruuxiyan wa hëddaau insanul kaamil.
Sharia wal haqiqa. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne anal majzubu xarix laa ya Ummu naas. Baay Ñas nee na képp ku lab ci Yàlla, képp ku lab ci Yàlla, yow matoo njiit. Baay Ñas nee na faydu bii képp ku ci lab ci Yàlla, Baay Ñas nee na matoo njiit. Lan mooy matoo njiit? Mooy faydu bi dafa am lu ko tax a jug, te pour li nga tax a jug, pour ñu xam ne yow mën ngaa yóbbu nit ñi ci Yàlla, mooy il faut nga dem ba ñëw. Moo tax tey ñu bëri ci faydu bi da ngay gis ñi fi nekk njiit dañuy gëm ne dara amu fi lu dul Yàlla, te pourtant Baay Ñas nee na ki fi ki taxaw si dara amul lu dul Yàlla, kooku matul njiit. Bàyyi na al insaan isaa mara bihi fanaaw walaw yawman wa rajaa ka annahu mahjubun fa saalika kaamilun. Bàyyi mu ne nit ki fanaaw dafay romb ci moom. Di nga gis koo xam ne nag nee na njiit la ci faydu bi, fekk ne moom bi mu tarbiya ba léegi mu ngi lap ci dara amul lu dul Yàlla. Kon kooku bàyyi nee na yow matoo njiit. Suñ la jiitalee ña la jiital nañ xam ne bàyyi nee na yow matoo njiit, ndax fanaaw bi nga yegg dafay jeex, dafay romb benn mama la boo xam ne da ngaa war a dem dellu si waat. Moo tax bàyyi ne isaamara bihi fanaaw, fanaaw bi su rombee wala yow man donte benn bis la war a jee nga dellu ka annahu naka yow moomu demoon nga mel ni mahjub fa zalika kaamilun. Bàyyi mu ne loolu mooy ki mat. Bàyyi mu ne nag wal mahjub an maarifatillahi jaahilun laa umu naas li annahu fi maqaamil faraq. Bàyyi mu ne nag bu fekkee ne ki nga xam ne moom maanaam mahjub la, moom yeggul ci Yàlla, bàyyi ma mu ne yow suñ programme yow bokkoo ci, yow taxoo ñoo jug. C'est parce que ñun dañoo am projet boo xamante ni moom la ñuy dox jëm ci loolu. Moo tax bàyyi wax ko ci jaamoo ne xariqu nuur lam yakku bil imam wa kayfa bi man yu xariqu bi sola. Bàyyi mu ne ki lab ci leer kooku matul njiit. Yow ku la jiital, képp ku la topp, bu ñëwee ci yow nga yeggale ko ne dara amul lu dul Yàlla, xamal ne yow mi taalibe bi ci ka nga dem mu yeggale la ci dara amul lu dul Yàlla, xamal ne kooku bàyyi nee na yow bu ko topp, ndax mbir yi du loolu, dara amu fi lu dul Yàlla, loolu taxu na ñëw Baay Ñas. Moo tax Baay nee na da ngay dellu, boo demee da ngay dem nga ñëwaat, loolu mooy li mat. Moo tax Baay biñ ko laajee ne ko kan moo mën a jëriñ nit ñi, Baay dafa wax ne fanaawul anbiyaaw laa yamkusu tawiilu. Baay nee na fanaawu yonent yi mu ne dafay gaaw. Wa kazaalika Muhammad yu na yi, Baay mu ne Muhammad yu na yi tamit seen fanaaw ñoom dañuy dem rek dañuy ñëwaat. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu xam ne kan moo mën a jëriñ nit ñi mooy koo xam ne sa fanaawu da ngay dem dellu siwaat. Kon Baay nee na kii moo mën njiit. Moo tax Baay mu ne wa zalika allasi yasiu an yahumu wa saxsul misaal allasi yatimu bihi itlaahu ahwaal xalqi diinan wa ruuhiyan wa hëddaawu insaanu kaamil. Baay mu ne nag su ma leen di misaalal ki nga xam ne moo mën a jiite nit ñi, Baay Ñas mooy wax mu ne su ma leen di misaalal ki nga xam ne moo mën a jiite nit ñi ci fan, ci faydu bii, Baay mu ne mooy koo xamante ni maanaam comportement nit ñi dañuy yéwénee ci moom, mooy dañuy baaxee ci moom. Te comportement nit ñi pour ñu baax mooy il faut que Yàlla ne fi nga ne fi pour sa comportement baax, ndax ñu xam ne yow dem nga ba ñëw. Ndax Baay ba muy wax dafa wax ne lakinil haq anna rabba laysa bi abdi wala Abdu laysa bi rabbi. Baay nee na jaam bi du borom bi, borom bi du jaam bi. Léegi yow nag su fekkee ne yow taalibe Baay nga, ngay dund ne dara amul lu dul Yàlla, léegi yow lii foo koy jëlee? Jugeewul ci Baay Ñas, nañ ci bàyyi xel bu baax. Moo tax Baay mu ne ki man njiit mooy ki nga xamante ni dafay yéwénal comportement taalibe yi, dafay baaxee ci moom diinan wa ruuxiyan, ci diineem ak ci ruuxam. Mawlana Cheikh Ousmane Mbaw mu ne loolu mooy ci zahir ak ci baatin. Kon mbokk yi nañ leen bàyyi xel bu baax, lii la Baay Ñas wax ne kii moo mën njiit, képp ku dul kii nag na nga xam ne matoo njiit. Loolu lépp ñu ngi ko xamee ci barke ànd gi ñu ànd ak waa ji, ci lañ xamee ne kan moo nekk njiit ak kan moo nekkul njiit. Kon lépp lu ci jub dañ xam ne ci Mawlana Cheikh Ousmane Mbaw la, su dëngee ñu xam ne ci jàmm bu matadi bii la. Ñu ngi gërëm képp ku fi teew, di gërëm waa Fass yëpp, di si teg ki nga xam ne mooy suñu yaay yaa boy Seyda ak suñu mama maam Khady Fall. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla may ko wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon di wax ne mbay kàddu yi rafet na, yal na Yàlla barke. Ousmane Mbow am fit, am xam-xam, Yàlla rek la ragal. Cheikh Ousmane Mbow nee na ragal yëpp Yàlla la. Kon bismillah, fa yatafaddal ya Ibrahim, marhaban bikum fi xaryatika bi Passy. Ah.
Lu gànnaar sant leen Yàlla, góor gaa ngi seen biir, borom basiira yi xam nañ xayri barahama. Lu gànnaar sant leen Yàlla, góor gaa ngi seen biir, borom basiira yi xam nañ xayri barahama. Julli ci moom, julli goo xam ne dafay way di way salaatu tu'aarifuna xayri barahama. Seex Usmaan Mbow dootul noppi bi ñan maa ngi nii faqal wital ngir nga sarri ahlu barahama.
Macha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwajan xayiman liyunzira ba'san sadidan min ladunhu wa yubassira almuminin alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran hasana. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an jamii xulafaihi wala hawla wala quwwata illa billah. Mbooloo mi, gannaaw bi ñu sante Yàlla di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci mboolem ay xalifaam. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñu bunt ci mboolem xadaraatu Yàlla yi, muy Mawlana wa Mawlaakum Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, di ko jox wàccuwaayam, di ko teg fi ko Yàlla teg. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu képp ku toog si jotaay bi, di si jiital suñu yaabooy siram mi nga xam ne mooy suñu bunt ci dëkk bi ak Ablaye Soxna. Waaye ñu ngi nuyu suñu yaay Khady Fall, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di nuyu mboolem ñu ànd ak Cheikh Ousmane Mbow, mboolem jamaa Seyrul Ëbët, di si jiital président bi nga xam ne mooy président jamaa Seyrul Ëbët ak vice président Amédine ak présidente mooy Khady Zeyda Khadija. Ñu ngi sant Yàlla ci li ñuy jotale, li ñuy dajale ci jotaay bi. Ñu ngi ndokkeel mbay ci waxtaanam bi, di kontaan lool. Dafa ubbee benn wax Ibou Diouf bu neex, muy ñëpp ci dugg bu la taxee soobu pays bi dalay réer, ndoxam xorom mënta faj mer. Ibou Diouf nee na bu fekkee ne nit ñi dañuy dugg ci pays bi rek nga dugg, nee na yow pays bi da lay réer parce que doo xam luy njëriñu pays bi. Mbay jàngale na bàyyi li mu wax ne ki mat njiit mooy ki nga xam ne boole na sharia ak xaqiqa, koo xam ne boole na farqu ak jamu. Kon déggee nañ ci ne képp koo xam ne da ngaa lab ci leer mënoo gindi nit ñi, képp koo xam ne da ngaa lab ci lëndëm mënoo gindi nit ñi, te loolu ku ne xam na ko. Te buñ demee ci waxu Baye Niass dañuy gis ne Baye dafa jàngale ci pays bi am na ñu ñu war a topp, am na ñu ñu war a topp. Loolu Baye Niass daf ko jàngale. Suñu sëriñ bii Cheikh Ousmane Mbow daf ñu jàngal benn lettre Baye, lettre boo xam ne dama bëgg ñëpp bàyyi ko xel nag. Benn waaye ca Murtani ku ñuy wax jëkke nii dafa laaj Baye Niass ahwaalul masaayix, maanaam ñaata sëriñ moo am, comportement wu sëriñ ci la bëgg a xam, ñaata sëriñ ñoo am, ban sëriñ la war a topp, ban sëriñ moo am, ban sëriñ la topp ko dagan. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Baye Niass ne sëriñ si ñetti xaaj lañ. Baye Niass almasaayiqu salaas, an almasaayiqu salaas. Baye Niass nee na sëriñ si ñetti xaaj lañ. Kon lii buñ ko jàngalee ku si nekk war ngaa xam sëriñ bi nga topp, est-ce que Baye la ko sant. War ngaa cee xamee tamit ne sëriñ bi nga topp ndax mel na ni Baye santaane. Baye Niass mu ne sëriñ si ñetti xaaj lañ. Baye Niass mu ne xismun yajmau talaamiz yi ala anfusihim wa xismun yajmauhum ala nafsi wa xismun yajmauhum ala Allah. Baye Niass mu ne fa hada huwa sayqu alladi yutaba. Baye Niass mu ne sëriñ si ñetti xaaj lañ. Déglu leen bu baax. Baye Niass nee na sëriñ si ñetti xaaj lañ.
Dafa am sëriñ soo xam ne dañuy dajale taalibe yi pour seen bànneexu bakkan, ñoom taalibe yi. Bàyyi loolu la njëkk a wax. Mu ne ñaareelu sëriñ bi mooy sëriñ boo xam ne dafay dajale taalibe yi ngir boppam. Bàyyi mu ne ñetteelu sëriñ yi mooy sëriñ boo xam ne dafay dajale taalibe yi ngir Yàlla. Bàyyi mu ne kii nag mooy sëriñ bi ñu war a topp. Léegi nag bu bàyyi yemee fii day mel ne affaire bi dafa desee leer, ndax lan mooy sëriñ boo xam ne dafay dajale taalibe yi pour seen bakkan, lan mooy sëriñ boo xam ne day dajale taalibe yi pour boppam, ak lan mooy sëriñ boo xam ne day dajale taalibe yi pour Yàlla. Baye Niass ñëw di saraa wax jooju. Baye mu ne almasaayiqu salaas qismun yad'u ila nufuusil atbaa'i fa yatruku kulla ahadin wa ma yuwaafiqu hawa nafsi wa in qalla bi aadaabi shariati wa tariqati raxbatan fi baqaa'ihim ma'ahu. Baye Niass ne na sëriñ bu njëkk bi mooy sëriñ ba nga xam ne dafay dajale taalibe yi ñuy def lu leen neex. Xam ngeen ne loolu am na ci àddina bi tey. Am na sëriñ yoo xam ne boo bëggee def lu la neex demal jokk ci ñoom, àndal ak ñoom. Loolu moom dafa nekk lu leer ba ñëpp di ko gis. Te am na sëriñ yoo xam ne boo jokkee ci ñoom, bu la neexee dem soirée, bu la neexee organiser ay soirée, seen yoon new si. Yow daal na ngay indi addiya rek, ñu boole la ci mbooloo mi, ak foo toog naan barki diw. Su ko defee ñu naan diw sama taalibe la. Baye Niass nee na sëriñ boobu am na fi te du sëriñ bu baax. Léegi nag lan moo tax sëriñ bi di la bàyyi ci lu la neex? Baye Niass mu ne raxbatan fi baqaa'ihim ma'ahum, dafay xemem rek pour des ak taalibe yi. Am na sëriñ boo xam ne loo mën di def yoonam new si, booy tux yoonam new si, booy naan sàngara yoonam new si, booy dem soirée yoonam new si, mboolem yu xaraam yi boo koy def yoonam new si, lépp rek raxbatan fi baqaa'ihim ma'ahum, lépp rek ngir rek na xemam des ak taalibe yi. Moom na mbooloo mi di yokk, ndax mbooloo mi yokk. Am na sëriñ soo xam ne sax xamuñ seen taalibe yi de, xamuñ sax ñaata taalibe yi am. Mën ngaa ñëw nuyu ko sax mu ne la yow la kan, parce que xamu la. Te it ànd bi nga ànd ak moom yow dalaa bàyyi ci lu la neex, moo tax boo ko xam nga koo pare pour defar la. Bàyyi mu ne sëriñ boobu du sëriñ bu baax. Baye Niass nag indi deuxième sëriñ bi. Baye Niass mu ne wax xis moom yad'u ila nafs, yad'u ala nafs. Sëriñ boo xam ne nag daf leen di woo ci boppam. Kii nag mooy ki gën a naqaree xam. Sëriñ bii mooy ki gën a naqaree xam, parce que xam nga la moo tax bandi lay doon nag, waaye bandi bu sibulu lay doon. Xam ngeen ne bandi bu sibuloo du neex a xàmmee. Imagine sàcc bu toogee ci mbooloo mi tey, ku koy xam? Bu fekkee ne day sol jas neen nii comme mbay, sol dara ju rafet buñ daamine, bu dee sàcc ni mu koy xamee du neex a xàmmee de. Wala mu nekk ko xam ne addu kalpe la. Xam nga day mbay mi bu mu doon jéem a dugal loxoom ci sa poos doo ko fogee ak waxtaanam bu neex bi yëpp. Ndekete nag am na ci sëriñ soo xam ne lu ñuy leer leer ay sàcc lañ, lu ñuy rafet rafet ay bandi lañ. Cheikh Ousmane Mbow mii nee na am na sëriñ soo xam ne faasu Baye Niass yi la ñuy naxee taalibe yi. Faasu Baye Niass jaral na leen ñu ut bépp pumaat nag pour diw pour am faas. Comme man nag maa ngi koy jéem a ñoddi fan yii nag, wax dëgg Yàlla, waaye nag xaw ma dina yegg seen déet. Waaye am na sëriñ soo xam ne la ñuy naxee taalibe yi. Am na ñoo xam ne kaala Baye gi la ñuy naxee taalibe yi, kaala Baye Niass. Am na ñoo xam ne lu kaala seer seer dinañ ko jënd, rawatina nag manto Baye, manto yi nga xam ne waa Medina moom la ñuy sol, manto yi nii nga xam ne tey ku ko gis rek na ko sa waay bi ñaata lay jar. Koppi nañ ci yu bari, lépp rek pour gars yi jàppale sëriñ kase. Baye Niass mu ne nag sëriñ bii dafa naqaree xam nag, parce que xam nga la moo tax, maanaam dafa mel ni gars yi te fekk dafa juux ci biir gars yi te bokk. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Xoolal li ci gën a doy waar nag, xam nga mooy lan? Fi ngay jàppee bi nga xam ne kii du sëriñ, bandi la, mooy tey yi xew ci diine ji, problème yi fi am ni doo ci du ci wax, wala bu ciy wax day nekk di xaw a gaaruwaale, di junj junjulu. Su ko defee nga naan sëriñ bi pourtant gars yi ñu def nii àndu ci de. Noonu lañ koy xamee. Sëriñ bi bu àndu ci xew ci àddina bi, nii lañ koy xamee. Wala mu toog ci biir néegam def benn waxtaan boo xamante ne tey masalan bu fekkee ne ay soirée, te am na ay taalibe yoo xam ne ay dem ko soirée lañ, bu ciy wax du leen ñemee attaqué carrément. Day def benn audio boo xam ne da ciy xaw a mel ni ku bañ soirée, waaye du ci insister nag, du insister ci mbir mi. Bismillah. Mboose Mbaye, ñu ngi lay ndokkeel di la ziar ak sa délégation bi, di leen jox seen wàccuwaay. Bismillah.
Bismillah.
في دار خير منصور إن لي عالم ولا تريني يا نبي الهدى يا
Yaa xale, ñu ngi lay ziar, ñu ngi kontaan ndeysaan.
أنا لفجري من الأرض ثانية هل في عسر
Waaw,
مصطفى القدر
macha Allah. Baay Ñas nee na ñaareelu sëriñ bi mooy koo xam ne ku naqadee xàmmee la. Wa xismun yadoo ila nafsihi, da lay woo ci boppam, waaye nag ni mu koy defee mooy tax muy naqadee xàmmee. Wa yaxuduum ala ma fihi hawa nafsi li anna maqsuduhu azzaati, jubluwaayam yépp boppam rek la. Xusuulu agraad yi, ngir mu jot intérêt yi nga xam ne moom lay dabu. Gis nga am na sëriñ soo xam ne ñoo la dàq dem jumaa, ñoo la dàq dem jàkka ja, lépp lu baax Baay Ñas nee na dañ ciy ne. Baay Ñas nee na am na sëriñ yoo xam ne lépp lu baax dañ ciy ne, te fekk nag duñ ay sëriñ, ay agresseur lañ, ay agresseur lañ, agresseur yoo xam ne maanaam dañuy niru niru li gaa yi. Xam nga loolu ci zahir rek neex naa jàngale. Bu ñu leen koy misaalal tey, di nga gis koo xam ne mën naa niru niru lu nit ba nga jàpp ne moom la. Loolu dafa leer, mën nañ koo gis. Baay Ñas mu ne sëriñ soos noonu lañ mel, ñoo la dàq jaamu Yàlla, ñoo la dàq wérda, jaral na leen sax ñu tëju ay weer. Am na sëriñ soo xam ne at ba at la ñuy wax, lépp di wérda rek, ngir rek tey bu génnee nga ne diw de xanaa muy xutbu zaman bi, te fekk nag lépp intérêt boppam rek la, du Yàlla. Woykat bi ne sol jara mu jaataaral fukki yaar nga def kaala, yéematul ku ney bàyyi yéemu nañ ca barahama, yéematul ku ney bàyyi yéemu nañ ca barahama. Sol dara mu jaataaral fukki yaar nga def kaala, yéematul ku ney bàyyi yéemu nañ ca barahama. Loolu mooy lan? Maanaam sëriñ soo xam ne dara yi sëriñ si di sol la ñuy sol, duñu ay sëriñ sax, dara yi sëriñ si di sol la ñuy sol, kaala yi sëriñ si di teg moom la ñuy teg. Waa ji ne yéematul ku ne bàyyi, lan moo tax yéemu leen? Fekk nag xam nañ sëriñ si bàyyi jàngale ni mu war a mel. Bàyyi nee na sëriñ bu njëkk bi da ngay ànd ak moom ci moom lu la neex rek. Tey xam ngeen ne am na sëriñ soo xam ne am nañ ñàkkul sax am na ci dëkk bi sëriñ yoo xam ne boo ànd ak ñoom lu la neex ngay def, seen yoon ñëw ci yow. Yow na nga askanoo ci moom rek, seen yoon ñëw ci yow. Booy def lu baax, booy def lu bon, booy tux yàmba, booy naan sàngara, yoonam ñëw ci. Am na sëriñ soo xam ne nag dina la jéem a tere terelu nag, waaye du ci insister. Boobu bu bon bi da, parce que xam nga bee neex naa xàmmee. Loolu koo xool nga xam ne kii du sëriñ, buur la ak ay dag. Waaye ki nga xam ne day tere terelu tey mu ne la non fecc baaxut nangam nangam, te fekk du ci insister, bëggul nga bàyyi ko sax, parce que xam na ne bu ci insister nga bokk da koy jaral nag. Bu la ko teree benn yoon gis sa bakkan bi xaw a gudd mu bàyyi la, du ci insister. Bàyyi mu ne sëriñ bu baaxut, bàyyi mu ne sëriñ bi baax. Wa qismun yad'una ala Allah ala basira. Ñetteelu sëriñ bi mooy koo xam ne da lay woo ci Yàlla ci lu leer. Bàyyi indi benn aaya: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Bàyyi mu ne sëriñ boobu nag fa in lam yanfa shay'an fa zalika kooku fa xuzil afwa wa'mur bil ma'ruf wa a'rid anil jahilin. Bàyyi mu ne sëriñ bu ñetteel bi nag mooy sëriñ bi baax. Sëriñ boobu Baay Ñas mu ne dalay woo jëmale ci Yàlla ci lu leer, ci lu leer, ay dalil yu leer, dalil yoo xam ne dafay tegu ci alquran ak sunna. Ku ne xam na ne Baay nee na moom dalilam mooy alquran ak sunna. Baay Ñas bañul nga ñëw natt ko. Gis nga Cheikh Ousmane Mbow mii dañ koo natt ba mu leer ñu naññ ne sëriñ la ñu doo koo topp. Ñàkkuñ fu la de, bàyyi nañ ay sëriñ ñëw ci moom, na ko gaa yi xam. Buñ ñëwoon ni gis mu mel ni gaa yi ñu bàyyi ko dem ci keneen. Bàyyi woo nañu taaliba tijaan bi gore na ci boppam. Xam nga bëri na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ bàyyee sëriñ dañuy yàqu, te pourtant Baay Ñas nee na taaliba tijaan bi gore na ci boppam. Yow Seexu Tijaan la gën a foor fuuf te bàyyi na ay sëriñ yu bari. Seexu Tijaan ñaata sëriñ la bàyyi? Ñaata sëriñ la Seexu Tijaan jàpp kii bàyyi ko, jàpp kii bàyyi ko, jàpp kii bàyyi ko? Am na ñoo xam ne dañ naan la yow sëriñ bi la tarbiya nga ne danga koy bàyyi, boo ko bàyyee alku. Loolu ku ko wax? Ndax bàyyee ko wax? Baay Ñas mu ne muridu tijaan xurrun fi nafs min baynil muqaddamin. Taaliba tijaan bi waral na ci boppam. Nga ñëw topp Seex Tijaan gis ne du sëriñ, day mbubboo sëriñ te du sëriñ, ba ko dem jokk ci keneen. Man jaar naa ci ñeenti sëriñ avant may yegg ci Cheikh Ousmane Mbow mii. Tey bi ma ñëwee damaa vérifié nag. Cheikh Ousmane Mbow da lay wax ne la vérifié. Gis ngeen ay waxtaanam ci internet bi, nee na man moom comme neex balaa nga may ñëw ci man vérifié ma ba pare, bu ma doy, bu ma la doyee nga ñëw, bu ma la doy nga dem. Te it na ngeen xam ne man wutuma mbooloo, ah nekkul mbooloo ma tax a jug. Man su ma àndee kenn nit mu baax, bàyyi nga ne in saluha ma baynakum wa bayna rabbikum wa mawlaakum faqad balaghtum gaayata fi ikrami wa ila fala garda li fi shay. Baay Ñas nee na bu fekkee ne yéen ñi askanoo ci Baay, yéen ñi naan taalibe Baay ngeen, juboo woo leen ak seen borom. Baay Ñas nee na juboo woo leen ak seen borom, waxul ngeen nekk Yàlla de, juboo woo leen ak seen borom. Baay Ñas nee na awma ci yéen benn soxla. Baay Ñas nee na bu fekkee ne juboo woo leen ak seen borom, awma ci yéen benn soxla. Soxlawu ma ngeen def ay njukkal Baay ak takkusaanu Baay ak ay timisu Baay ak ay géewu Baay ak njoganalu Baay ak tàntal Baay ak a bëri ci faydu bi nag, ay njoganalu Baay ak ay nañ bennoo ci Baay ak. Baay Ñas mu ne lii yëpp boo leen juboowut ak seen borom, awma ci benn soxla ci yéen. Wa ilaa falaa garda li fi shay'in xayra mawlaaya, awma benn soxla ci yéen lu dul Yàlla. Cheikh Ousmane Mbow nag gis nga boo ñëwee gis nga ñu bëri nag, oustaz nag balaa nga ñëw may ma tuuti rek ma daaneel, dégg nga yaa ngi may signalé temps bi, may ma tuuti. Cheikh Ousmane Mbow mii nee na ñu bëri fi ñu lay naxee mooy ci tarbiya. Boo ñëwee di jël tarbiya, lan moo tax rek maa ngi wax taalibe yëpp nag nañ ci bàyyi xel. Lan moo tax booy jël tarixa tijaan boo ñëwee dañ lay jox ay sart? Parce que tarixa bi dafa am ay sart. Lan moo tax nag fayda bi booy ñëw di jël tarbiya la moo tax duñ la jox ay sart? Cheikh Ousmane Mbow mii boo ñëwee di jël tarbiya da lay wax ne la xamal ne rek nekkul nekk Yàlla moo la ci tax a dugg de. Gis nga sëriñ se bu ñu doon def nii léegi dañu xàmmee sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci faydu bi ak ñu newul ci faydu bi. Boo ñëw di jël tarbiya ñu leeral la tarbiya bi lu ko tax a jóg. Waaye am na sëriñ jox la nga ñëw jox ma tarbiya ñu laa bismillah, nga commencé rek ñu jox la dog yi, da ngay wérda nangam, da ngay wérda nangam, da ngay wérda nangam, nga nekk ci rek. Am na ñoo xam ne mën nañoo wérda at wala ñu wérda 6 mois, bu bëree ba bëri mën nañoo wérda 3 mois, bu gàttee ba gàtt. Nga wérda wérda bay bëgg a dee ñu naan la xaatiral, sax yëguñ ne sax bàyyi ne na xaatir nit du ko def, ñu naan la xaatiral. Koo leen dégg nag mu naan la xaatiral, xamal ne na du taaliba bàyyi wala topput bàyyi. Bàyyi nee na xaatir nit du ko def, ñu naan la xaatiral. Nga dem ci àll ba ne di xool garab yi rek, di xool xob par xob, naan pourtant xob yëpp benn xob, benn xob bi la de. Nga xool garab mango bi gis mango yëpp doom yi, nga naan pourtant benn doom bi la de. Commencé nag di ci xalaat nag naan ay pourtant benn doom bi fu mu jugee ci suuf, doom bi moo nekkoon ci suuf, moo màgg nekk nii, moo màgg nekk nii, moom ah waaye kon waajee fi nekk rek. Boo ñëwee nag wax ko sëriñ mu xaw a ñàngal nag, day jàpp na affaire bi dafa yomb. Daal la demal nga liggéeyaat, nga dem liggéeyaat di wér di wér di wér ba sonn. Boo ñëwee nag mu ne la léegi nag loo fi gis yow foo jugee? Nga ne ko sama yaay. Sa yaay fu mu jugee ci yaayam, yaayam fu mu jugee ci yaayam, yaayam fu mu jugee, ngay anière rek nag, ñu lay puus ngay anière rek, da lay puus ngay anière nag, mu lay yóbbu di lay yóbbu di lay yóbbu ba nga yegg ci Aadama, suñu maam Aadama. Mu la fu mu jugee? Nga ne ko ci Yàlla. Mu la léegi lu fi ne? Léegi nag bu yàggee nag da ngay jàpp ne yow benn cër nga ci Yàlla nag. Su ko defee nag li moo indi nag Yàlla yu bëri yi ngay gis ci àddina bi tey, parce que ku si nekk jàpp na ne boo añeeree di añeer di añeer di añeer ba ci yàgg da ngay daal di dugg ci biir Yàlla. Ah noonu lay demee di añeeral rek. Waaw tabax imagine ko ci sa xel rek, añeeral rek nga xool sa yaay, sa yaay, sa yaay di dellu, ngay dellu ba dellu ci Aadama. Léegi ñu ne Aadama ci Yàlla la jógee, kon ñun ñëpp ñu jógee. Ñu ne la waaye am nga fatu. Xam nga ne bu doon lii rek la, bu doon lii rek jarul topp Baay Ñas moom. Bu dee lii rek jarul topp Baay de. Baay Ñas nee na man damaa ñëw pour def nit ñi ay jaamu Yàlla yu jubóog seen borom. Baay loolu la woote de, def nit ñi ay nit yu jaamu Yàlla yu jubóog seen borom.
Baye Niass mu ne boo leen jubóowut ak seen borom amu soxla ci yéen. Léegi bu fekkee ne boo añee rek nga mujj nekk Yàlla, léegi yow koy jubóol, koy jubóol. Gis nga boo leen gisee ñi ñuy wooyee ay salafiyé ibaadu yi ñuy tax Baye Niass di wax ci moom wax yu ñaaw, lii moo tax. Parce que gis nga lii boo ko gëmee di anière di anière di anière, bu yàggee da ngay gëm li ñuy wax wahdatul wujud. Wahdatul wujud boobu mooy nga gis ne ñii ñëpp ay Yàlla lañ, ñii ñëpp ay Yàlla lañ. Loolu moo waral nag ibaadu yi yaakaar ne Cheikh Tidiane moo wax ne lépp ngay dajale mu nekk Yàlla. Léegi nag ban sëriñ nga gis tey mu génn di layal loolu na nekkul ta ñëpp ngay boole mu nekk Yàlla? Ku dul Cheikh Ousmane Mbow mii gisoo mu taxaw di défendre loolu. Bisimilah, mu xaddamu Cheikh Ousmane Mbow la, Cheikh Katim. Waaw Oustaz, may ma tuuti rek. Oustaz, macha Allah, sama xarit bi rafet na, sañce nga. May ma tuuti rek ma daaneel. Bisimilah Cheikh Katim, macha Allah, sañce nga, rafet nga. Ah sëriñ bi si Yàlla na ma Cheikh Touré, macha Allah, sañce nga, rafet nga. Ah léegi nag sëriñ bi signalé na ma te ñëpp moom la ñuy xaar. Sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yow, di wax rek ne ñu ngi waxaat waa dëkk bi yépp li Ibou Diouf waxoon bàyyi waxtaan bi ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen, am na lum leen biir bu xóorul anwaar yi moo doon
Ngeen sëriñ waaye xamu leen ko, am na lu leen yiir.
waaye xamu leen ko.
Buhuurul anwaari moo doon Sidi Barama.
Wallahi. Ndeysaan.
Am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko, am na lu leen yiir. Buhuurul anwaari moo doon Sidi Barama.
Macha Allah, ñu ngi wax waa dëkk bi yëpp nañ xam jëmm ji toog fii mooy kan. Gis nga kii li ko ñor mooy diine ji, yonantu Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim. Tey boo leen vérifié li tax bàyyi wax ne fayda bi lii moo ko tax a feeñ, boo leen ko vérifié Booy tourné rek gis ne moom fa la teg tànkam.
Boo si teg tànk. Billaahi.
Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Dañuy wax ni amuñ ci sens interdit, fu ñu neex lañ koy wax. Ñun am nañ sëriñ, ñun.
Bu baax.
Ñun am nañ sëriñ.
Daf ñu leer àndoo Cheikh Ousmane moo de lu ñuy njëriñ.
Wallahi.
Dañuy àndoo te borom baay.
Wallahi.
Wóor na Barama, daf ñu leer ñi àndoog Cheikh Ousmane ndax moo de lu ñuy njëriñ.
Ànd ak Cheikh Wallahi.
Dañuy àndoo te borom baay. Sidi Barama.
Ñun bu ñuy ñëw ci Cheikh Ousmane wala bu ñu lay woo ci suñu xadara, ñun dañ naan la demal rek nga seetaan ko. Am na sëriñ soo xam ne nag moom boo waxee demal nga déglu waxtaanam, mun ngaa jeex ba sonn doo gis benn 30 minutes wala benn une minute sax doo ko gis. Papa, maa ngi lay ziar di la kontaanee, sa sañse bi rafet na, yal na Yàlla barkeel. Ah sama yaay yi macha Allah, seen sañse yi rafet na, billaay, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla defal leen jàmm. Kon fi ñuy tëjee mooy li Cheikh Tidiane waxoon, sëriñ bi ñun ñoo la tànn, ñun ñoo la tànn, daf ñoo xool ñu leer nañu yow mat nga sëriñ, ñu ànd ak yow. Cheikh Tidiane nag nee na ku si nekk fexeel nga tànn ki ngay àndal. Gis nga kuy ànd ak bandi, bandi ngay doon. Kuy ànd ak tuxkat, boo bañee tux rek bul ànd ak tuxkat. Boo bañee sàcc bul ànd ak sàcc. Boo bañee naan sàngara bul ànd ak naan ko sàngara. Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mu ne ixtar li nafsika man ataa fa inna tibaa tashriqu tibaa. Cheikh Tidiane nee na ku nekk tànnal ki ngay àndal, ndax nature dafay sàcc nature. Kii boo ànd ak moom jubóog sa borom, bu jubóog boromam, waaye boo ànd ak ku jubóowut ak boromam, foo jaar rek jaar ci boy gi. Kon in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa.